Ci réewu Mali, ci dëkk Bamako, mu amoon benn famille bu ñuy woowee la famille Diawara. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci kër gu yàññ gu rafet lool. Lépp loo mënti xalaat ci lu rafet amoon na ci kër googu. Borom kër gi ñu koy woowee Issa Diawara. Mu nekkoon benn commerçant bu mag a mag. Mu yoroon ay supermarché yu bëree bëri ci biir dëkk bi. Daan yëngu ci import ak export. Ñu ràññee woon ko ci dëkk bi ndax mbaaxam. Mu nekkoon di jàppale ay mbokkam ak ay dëkkandoowam. Mu daan leen jox ay liggéey yu baax. Ñi nga xam ni mënuñu woon a liggéey, comme paa yi ak mère yi xawoon a màgget. Chaque weer wu dee mu nekkoon di leen jox ay salaire yu baax pour ñu mën a dundal seeni njaboot. Moom Issa Diawara mi ngi amoon benn soxna su baax ñu koy woowee Aysata. Moom docteur la woon. Mu yoroon benn clinique bu mag a mag. Moom it mu amoon xaalis lool. Wante soo ko daan xool doo ko ko foogee, ndax ni mu nekkee nit ku simple. Li tax nit ñi bëggoon ko mooy Aysata moomu ñëpp la daan faj. Muy nga nekk nit ku am wala nga nekk ku ñàkk. Mu nekkoon jigéen ju ñàkk problème. Foo ko daan fekk mi ngi siiñ bëñi di muuñ di ree. Ñoom ñaar ñu nekkoon ay nit yu baax lool, ba seeni dëkkandoo ràññee leen ci loolu. Ñoom benn doom dong lañu amoon. Mu nekkoon doom bu góor, ñu koy woowee Jibril Diawara. Mu nekkoon góor gu rafet. Jibril moomu ay waajuram dañ ko yaroon ci yar ak teggin, wante tamit baax ak yërmande. Jibril ay waajuram dañ ko bëggoon lool, fonk ko, def ci moom yar ak teggin. Moom Jibril mi ngi amoon 10 at. Mu nekkoon nit ku am yar wante tamit muusoon lool. Bañ ci tegee ay 7 at yooyu, nga xam ne waxtu yooyu Jibril mi ngi amoon 17 at. Nit ñi bëggoon ko ndax rafet gi mu rafet, wante tamit xolam gu rafet. Mu bëggoon jàng lool. Foo ko daan fekk mi ngi liir ay livre. Mu dëjoon kumpa ci xam-xam, nekkoon ki gënoon a aay ci seen école. Wante tamit noonu la xolam yaatuwee te rafet. Mu amoon mbëggeel ci nit ñi, wante tamit amoon respect ci ñoom. Jibril su daan nekk ci kër gi jàngiwul demul fenn, da daan dem toog ci jardin bi. Amoon na benn garabu guy gu ngande gu nekkoon foofu. Da daan toog foofu di liir ay livre am. Su liiree livre yi ba pare, mu dem foo ci piscine bi, fey ba xolam sedd, mu doog a jóge ci bërëb boobu. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Jibril amoon bac d'office. Waa école bi nekkoon di ko félicité, ndaxte ñoom élève bu mel noonu ñi ngi ko doon doog a am ci seen école. Ñi nga xam ni ñooy ay waajuram ñu amoon mbégte lool ci moom. Ñoom it ñu félicité ko. Papaam toog ak moom ci salle bi wax ko ne ko: Jibril, jot na nag nga dem beneen réew eggali fa sa jàng pour nga gën a mën a xóotal sa xam-xam. Mu ni ko: dama la bëgg a yóbbu États-Unis nga yeggale foofu sa jàng. Soo demee foofu di nga yokk sa xam-xam. Wante tamit dafa baax nga dem ci yeneen dëkk pour xool seen dundin. Kii di Jibril moom kontaanoon na ci li ko papaam defaral, wante kanamam mi ngi triste woon lool, ndax waxtu yooyu mi ngi doon xalaat ay waajuram dinañ ko manqué ak jardin kër gi nga xam ni daf ko bëggoon lool. Xalaat yooyu mu doon xalaat taxoon dem bi bëggu ko woon à 100%. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, nga xam ni Jibril bés boobu la waroon a quitté Mali dem États-Unis. Tàggatoo boobu nekkoon bés bi gënoon a daw yaram ci àddunaam. Kanamam triste woon lool. Papaam jël loxoom teg ko ci mbaggam ne ko: fooy mënti dem bul mës a fàtte fi nga jóge. Bul am dara looy xalaat mon fils. Heure boo ñu nambee rek mun nga ñu woo appel vidéo. Ñun tamit bés bu sàkk dinañ def lépp lu ñu mën pour dégganteeg yow. Tàggatoo boobu dawoon yaram lool. Yaayam lëngu ko di jooy. Mu nekkoon di ko dee wax ko ne ko: sama doom, bul mës a soppi ki nga doon. Man sa dem gi loolu rek laa ci tiit. Baax gi nga baax, am respect ak yërmande gi bu mës a denc ci yow. Jibril nekkoon di giiñal yaay ji naan ko: li ma la dig dinaa ko def. Duma mës a soppeeku. Au contraire dinaa changer bu baax, yokk li ngeen def ci man. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ay waajuram gunge ko ba ci aéroportu Bamako bi. Ñu nekkoon di ko tàllal loxo ba mu dem. Bañ ci tegee ay tuuti at yooyu, Jibril nekkoon di jàng, nekkoon di góorgóorlu bu baax a baax. Mu miinoon dëkk bi, amoon ay xarit. Li mu meloon dara changé wu ci woon. Mu nekkoon jàmbaar, amoon dignité, amoon yar ak teggin, wante tamit nekkoon nit ku baax. Moom lenn rek moo ko sololoon muy lu ci bëri su daan toog benn place da daan xalaat ay waajuram. Yaayam mi nga xam ne da daan toog ak moom ci jardin bi. Ba mu nekkee xale mu nekkoon di ko liiral ay livre, daan ko léebal, wante tamit daan raay boppam di ko gate. Papaam mi nga xam ne da daan toog ak moom ci salle bi, daan ko nettalil ay histoire maamam. Jibril xalaat yooyu mu daan xalaat nekkoon li ko gënoon a neex ci bés bi. Bañ ci tegaatee ay 5 at yooyu, Jibril pare woon jàngam ak formation wam. Mu nekkoon docteur bu mag a mag ci réewu États-Unis. Ba ay waajuram yëgee loolu, ñu amoon mbégte bu rëy ci seen doom, wante tamit nekkoon di ko tiitaroo ci seen biir famille. Ñu tegaat ci ay 2 at yooyu, Jibril baayam woo ko.
Muy wax ak moom, baatam di lox. Jibril xam ni problème am na. Baay ji ne ko sa yaay génn na àdduna te cancer moo ko rey. Jibril bàyyi téléphone bi mu daanu rek, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Mu dem toog ci bureau, nekkoon di jooy jooy yu méttee metti, ndaxte nit ki nga xam ne saay su ko daan dégg par téléphone ba pare xolam daan sedd guy, nit kooku tey moo génn àdduna. Ba pare ba si di dem, Jibril saay su xalaatee yaay ji tàmbalee di jooy. Parfois muy sentir comme si que àddunaam dafa tukki. Moom papam di Issa Diawara daka daan woo di ko réconforter, daan ko encourager, wante tamit daan ko jox ay conseil. Kii di Jibril, saay su daan dégg papam par téléphone, da daan am yërmande lool si moom, ndaxte moom papam bi mu xam temps yi nga xam ni yaayam mi ngi doon dund, foo ko daan fekk mi ngi bekk di muuñ di ree. Wante waxtu yooyu mu doon wax ak moom, mu mel ni benn partie ci jëmmam dafa ànd ak Aysata di yaayam. Moom su daan waxtaan ak papaam da daan sentir faiblesse am, da daan sentir ci xolam ni jabaram manqué na ko. Bañ ci tegaatee ay 3 at yooyu, Jibril papaam woo ko, kontaanoon lool. Mu wax ko benn nouvelle ne ko taxaat na beneen soxna. Issa nekkoon di tagg ñaareelu jabaram boobu. Mu wax doom ji ne ko jabar gi ma takk nii ku baax la, rafet, am yar, wante tamit muus. Mu tegal ko ci ne ko ba ma xamee ndaw soosu ba léegi dama mel ni lu dundaat. Jibril moom it mu kontaanoon lool ci côtéem, ndaxte moom baay ji am mbégte rek a ko ñoroon. Issa Diawara di papay Jibril, moom ki mu takkoon ñi ngi koy woowe Aya. Mu nekkoon jigéen ju rafet, muus, wante tamit mënoon a manipuler nit. Moom mi ngi doon toppatoo Issa bu baax a baax, bëggoon ko daan dox ci ay waawam. Bañ ci tegee ay 5 at yooyu, Aya nga xam ni commencement bi dafa wane woon jikko ju baax, mu soppeeku carrément, tàmbalee di wone beneen kanam. Mu porte plainte Issa, jiiñ ko ne da koy maltraité. Mu wax policier yi ne leen jëkkëram dafa violent, day nekk di ko dóor suba ngoon. Aya dem ci média yi yàq deru Issa. Comme que dafa nekkoon jigéen ju muus, moom xamoon na ni pour mu gagner procès boobu, il faut que mu am ay preuve yu dëgër. Mu fay ay nit ñu dóor ko ba yàq kanam gi. Mu dem uti ji ay faux preuve, utaale ay avocat yu bari, yóbbu Issa justice. Procès boobu jaaxaloon lool Issa ba mënul woon a wax. Wante tamit ñi nekkoon foofu ñoom ñëpp ñu waaru, ñuy wax naan kon Issa li muy wane ci mbedd mi du dëgg ci moom. Salle bi bari woon bruit lool. Issa di papay Jibril, ñu woo ko, mu nekkoon di setal deram, wante boobu fekk mu trop tard, ndaxte jury bi ñoom ñëpp Aya lañ àndaloon, ndax ay preuve yi mu amoon ci moom. Wante tamit waxtu yooyu kanam gi mi ngi neewi woon lool. Ay avocat wu Aya nekkoon di accuser Issa. Ba pare waxtu yooyu Issa amul woon benn preuve bi wane ni moom deful dara. Ba nga xamee ni procès bi jeex na, juge bi joxe verdictam. Juge bi ne Issa day jox xaaju xaalisam Aya, joxaale ko kër gi mu dëkk, wante tamit dakkal sëy boobu. Ci waxtu yooyu noonu juge bi nekkoon di wax, Issa xolam mi ngi naqari woon lool, xelam nekkatu fi woon. Mu nekkoon di xalaat jabaram ju njëkk ja. Mu nekkoon di wax ci xelam naan man la laa def ba mérité wu lii. Salle bi mi ngi bëri woon bruit lool. Issa ñi nga xam ne yàgg na leen a jàppale, jox leen liggéey bu baax, daan leen conseiller, jàppee leen comme boppam. Tey nit yooyu ñoom ñoo taxaw weddi ko. Ñu nekkoon di ko xool xoolu jéppi, di wax ci kaw naan naka te jëmm ji nii la mel, kii nit ku bon la. Mu nekkoon di dégg accusation yooyu, xolam di ci naqari te mënu ci woon dara. Issa, nit ki nga xam ni ñëpp ci mbaax lañ ko xamee woon, am yar ak dignité, ñu accusé woon ko crime bi nga xam ni defu ko woon. Mu amoon lu ko metti lool, te kenn tegu ko ko kudul ki mu joxoon confiance, bëgg ko, daan ko aar, wante tamit daan ko defal lépp lim daan bëgg. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, Issa xalaat gu bari gim daan xalaat ëpp boppam. Trahison wu ñaareelu jabaram bi metti woon ko lool ba mu jëlee ci dof. Mu soloon ay yére yu tilim yu xotteeku, def tànki neen di taxawalu ci mbedd mi. Mu nekkoon di dox di waxtu, di ree ci kaw, wala mu nekkoon di jooy. Loolu noonu li ko waraloon mooy saay su daan xalaat ñaareelu jabaram, da daan nekk di ree ci kaw a kaw. Dofoon na, wante kuu boobu Aya defoon ko mi ngi desoon ci boppam. Su xalaatee jabaram ju njëkk ja, mu tàmbalee di jooy, ndaxte daf ko manqué woon lool. Ci beneen côté ci dëkk bi, ci kër gu mag ga nga xam ni léegi Aya mooy borom, mu toogoon ci salle bu rafet bi mook ñaari avocat am. Ñoom ñett ñu nekkoon di célébrer seen ndam ci kaw Issa. Ñu nekkoon ci salle bi di waxtaan di ree ci kaw a kaw. Aya kanam gi triste woon lool. Benn avocat bi ne ko lan la, lan moo xew? Xanaa dooni ma sa jëkkër ji li mu dof moo tax ngay jooy? Aya jékki-jékki fas kanam gi tontu ko ne ko kooku su dee woon sax sama yoon nekkul ci moom. Man kay lenn rek moo ma metti ci procès bi. Lan moo tax juge bi di ma jox xaaju xaalisu Issa? Man xaalisam bépp laa soxla woon. Lan moo tax joxuñu ma lépp? Beneen avocat bi ñu koy woowee maître Touré mu tontu Aya ne ko lépp loo gis nànk-nànk la.
Instant yi jot nga këram ak xaaju xaalis bi. Nekk ci en attendant ñun ñu lijjanti li des. Ba ñu toogee ci lu toll ci 2 waxtu yooyu nga xam ne avocat yi dem nañ, Aya génnee benn enregistrement di ko déglu. Moom comme que dafa muusoon, dafa enregistré avocat yi ñuy wax pour rek bés bu daanoo ànd ak ñoom. Bañ ci tegee ay benn weer yooyu, mu amoon benn gardien bu doon liggéeyee ci këru Issa. Gardien bi fexe ba lijjanti numéro doom ji, mu woo ko ne ko sa papa dafa wéradi. Gardien bi expliqué ko lépp li mu demee, Aya ni mu accusé papam ba mu jëlee ca dof. Mu expliqué ko procès beeg lépp, waxaale ko ne ko kër gi nga xam ne papaam moo ko moom, léegi soxna soosu ñuy wax Aya mooy borom. Kii di Jibril nga xam ne waxtu yooyu mi ngi woon États-Unis, nekkoon di dund dundam gu tranquille, amoon liggéey, nekkoon docteur, mu nekkoon di fayeeku salaire gu baax a baax. Waxtu woowu muy wax ak gardien bi, waa ji li muy gën di nettali histoire papam, Jibril di gënoon a am li ko metti. Ay rongoñam nekkoon di sotteeku bañoon a taxaw, xolam tàngoon jër, tooyoon xepp. Ba mu jooyee ci lu toll ci benn waxtu yooyu, mu dem ci bureau directeuru hôpital bi muy liggéeyee. Mu wax directeur bi ne day démissionné. Directeur bi laaj ko lu waral loolu. Jibril tontu ko ne ko sama papa dafa sacrifier boppam ba ma toll fi ma toll nii. Léegi nag man maa aye. Léegi nag dinaa sacrifier lépp lu ma am pour moom. Moom ba mu nekkee ci avion bi di ñëw ci réewam boobu di Mali, mu nekkoon di xool ci fenêtre bi ci biti, di xalaat temps yi nga xam ne nekk na xale, temps yi yaayam di dund, papaam nekkoon ci jàmm ak salaam. Seen kër gi ñu dëkkoon neexoon lool. Jibril temps yi nga xam ne mi ngi daan toog ak ay waajuram, ñu nekkoon di ko nettalil ay histoire ak jaar-jaaru ay maamam. Ni mu nekkee di xalaatee noonu, rongo ñi tàmbalee di tuuru. Ba mu yegsee ci dëkkam di Bamako, mu dem loué benn appartement wam bu luxe bu rafet, nekkul sax di xaar. Mu sonnoon lool. Mu nekk di wër papam ci lu toll ci 3 fan yooyu. Mu gënoon a am lu ko metti ci melokaan bi mu gisee waajuram bu góor bi. Mi ngi soloon ay yére yu xotteeku yu tilim, def tànki neen ba pare kenn xamul woon li muy nduroog. Mu toog ci suuf trottoir bi, xelam dem. Jibril ñëw ba ci moom ne ko papa, nañ ñibbi kër ga. Wante waxtu woowu paa bi xàmmeewu ko woon. Doom ji ñëw ba ci moom, jege ko lool, ne ko papa, man la Jibril, xàmmeewoo ma? Baay ji fixé benn place, noppi, waxul dara. Jibril lëng ko, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Isaa di papay Jibril, nit yi nga xam ne dañ ko daan romb respecté woon ko lool. Fuñ ko romb jox ko loxo nuyu ko. Léegi dañ ko daan romb ci mbedd mi muy waxtu, daanuñu ko lijjanti, duñ ko sax bëgg a xool. Jibril lëng ko, yàgg ak moom foofu lool. Seen boobu dawoon yaram lool. Mu amoon ñu leen wër di leen xool, wante Jibril lijjantiwul woon nit ñi. Kii di Isaa, ay bëtam yi nga xam ni dafa garaawoon ba pare muus, léegi mu mel ni lu amul dara. Mu mel ni ku réer ci beneen monde bi nga xam ni moom rek moo ko daan gis. Jibril ba mu seetloo loolu ci moom, xolam tàngoon jër, mu gënoon a yokk ay jooyam. Jibril jël baayam dugal ko ci otoom, mu yóbbu ko ba ci appartement bi mu luwe woon, simil ko yére yi mu soloon, sang ko ba mu set, jëndal ko ay yére yu bees solal ko ko, jëndaale ay lekk yu baax may ko mu lekk ba suur. Jibril yeetal paa bi ba mu nelaw, mu bàyyi ko ci biir kër gi dem yoonam, dem seeti ji ay information ci Aya. Ndaw soosu nekk nit ki tax baay ji wéradi. Mu dem ba ci këru avocat wu papaam ñu koy woowee maître Silla. Avocat bi nuyu ko, entré ko ci salle bi. Ñoom ñaar ñu tàmbalee seen waxtaan. Jibril wax maître Silla ne ko dama bëgg ubbi waat enquête bi pour setal sama deru papa. Maître Silla tontu ko ne ko xam naa ne sa papa dañ ka taqal tooñ ko, wante justice lenn rek la xam muy preuve, te amuñu benn preuve buy wane ne sa papa moo nekk ci dëgg. Instant yi soo demee ci juge yi di wax ak ñoom kenn du la déglu. Mu ni ko coup boobu dinaa la xamal benn affaire, du benn nit rek moo ko def, wala su nekkee kenn dong ku muus la. Li ma lay xelal mooy nga xool sa benn xarit bu la mën a lijjantil mission boobu, mu fexe ba dugg ci ndaw soosu. Mun naa am dina am ay faay, maanaam dina am dara luy senn. Mu dugganteeg moom fexe ba am ay preuve yu leer. Avocat bi nekkoon di ko expliquer plan bi mu war a jox benn xaritam. Moom Jibril ci saa si amoon na ay idées yu ñëw ci boppam. Mu nekkoon di xalaat ci xelam naan moom ak soxna soosu di Aya mus ñoo tegante bët, kon mission boobu war na ko mën a defaral boppam. Mu nekkoon di xalaat ci plan bi mu bëggoon a def, wante dafa doon am xel ñaar, ndaxte ci kër de famille bu mag bu mu dëkkoon, ci table chevet néegu papaam amoon na benn photo bu fa nekkoon, wante photo boobu temps yi mu nekkee xale la woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan normalement Aya war na gis photo boobu. Est-ce que kon suñu jàkkaarloog ñoom ñaar, Aya mun na xam ne doomu Issa Diawara la? Boobu avocat bi mi ngi waxtaan ak moom, boobu xelam mi ngi ëbbu woon, nekkoon ci plan bi mu xalaat noonu. Ba mu paree xalaatam boobu, mu yàqamtee egg këram pour rek mën a toog tracé plan wam. Jibril wax avocat bi ne ko Dinaa def lépp lu ma mën pour lijjanti ay preuve yu leer pour xamal ne nit yi nga xam ni dañ ko wan ginnaaw def nañ erreur bu rëy a rëy. Maître Sylla tontu ko ne ko saay soo amee preuve rek xam nga fi ma ne, soo ñëwee ñu ànd dem setali ji sa papa. Avocat bi encouragé ko ba pare souhaité ko bonne chance. Mu dem jubali ji ci otoom, jëmale ji ci appartement bi mu luwe. Issa nu muy nekkee noonu di dawal, mu seen benn action bu ko yéem. Ci la droite otoom nekkoon di leen xool. Moom mi ngi doon xool benn soxna bi nga xam ne mi ngi soloon lu tilim, yore ay kilo mburu yu bëree bëri di ko séddale ay yalwaankat. Ndaw soosu mun nañ ni ñoom ñaar ñoo tolloo ay at, wante daf ko doon fàttalil yaayam. Ndaw soosu reewam gu rafet, mënoon a joxe, wante tamit mu doon gis ci moom baax gu jéggi dayoo. Ba Jibril toogee ci otoom ci lu toll ci 30 simili yooyu, ci la amee benn idée. Mu wàcc ci otoom dem ba ci ndaw si, gis ko, nuyu ko, laaj ko turam. Ndaw si ne ko Marina la tudd. Jibril laaj ko fan la dëkk. Marina ne ko dëkkul fenn ba ay waajuram génnee àdduna. Temps yooyu noonu mi ngi amoon 11 at. Temps yooyu la tàmbalee di fanaan ci mbedd mi. Jibril proposé ko benn liggéey, ne ko dinaa la fay xaalis gu bëree bëri. Liggéey boobu mu ko proposé mooy pour mu surveiller papaam, toppatoo ko le temps que moom mu am ay mission yi mu dox. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, ñoom ñaar ñu dëppoo ci ay kàddu, ñu dugg ci oto bi dem directement ci appartement bi. Ndaw si tàmbalee di def liñ ko jëlee woon. Mu nekkoon di toppatoo paa bi bu baax a baax, daan ko wéetali, toog ak moom, di ko liiral ay livre, daan ko sang ba mu set, di ko jox mu lekk, nekk ci moom sës ko rëkk, daan ko toppatoo. Jibril bàyyil ndaw si xaalis gu bëree bëri ci appartement bi, ne ko lépp loo bëgg a jënd mun nga koo jëndee foofu, saay su jeexee soo ma woowee ma dollil la. Marina nekkoon soxna su diiñ tontu ko ne ko, mu ni ko li ñu bàyyil ci xaalis mun nañu yóbbu fii ak at. Jibril amoon confiance lool ci ndaw si. Mu bàyyil ko papam dem luwe ji feneen pour rek mën a def mission am ba kenn du ko xamal dara. Mu dem changer ji identité am, maanaam turam, santam ak date de naissance am, dem luwe ji appartement am bu luxe. Jibril ba mu luwe appartement am bu luxe am ba pare, mu wër Aya mi nga xam ni moo dofloo baayam ba gis ko. Moom yomboon naa gis, ndaxte léegi mi ngi dëkk ci kër papay Jibril. Jibril nekkoon di ko topp ci lu toll ci benn weer. Mu dem ba xam emploi du temps am, bés bu sàkk bërëb bi muy dem. Jibril amoon ay information yu bari ci moom, ba amaale sax ay information wu avocat yi doon ñëw ci moom. Appartement bi mu luwe woon mu jaxasoo woon lool ak ay papier. Papier yooyu noonu mu amoon ci tuuti ci ay preuve pour setal papaam jooju di Issa, wante moom xamoon na ni loolu doyul woon. Mu demoon ci ay nit jox leen koppar gu bari, nekkoon di leen poser ay question. Nit yooyu noonu ku nekk xamal ko ay affaire yu bari ci Aya. Jibril ba ci di dem muy gën a am information ci Aya. Ci nit ñooñu mu doon fay xaalis, mu am kenn ci ñoom ku ko xamal ni ko Aya avant muy marié ak jëmm jooju di Issa Diawara, amoon naak problème yu bari ak ay borom xaalis. Borom xaalis yooyu Aya yóbboon leen ci yoon, wante musul woon a gañe procès yooyu. Jibril toog ci appartement am, mu nekkoon di jàngat information yooyu noonu mu am. Mu xam ni ba léegi preuve yi doyul. Ci la décidé jàkkaarloog Aya face à face, régler problème boobu nekk ci leneen. Moom comme que dafa nekkoon nit ku muus, mu jënd appartement boobu noonu mu nekk, bàyyi fa information wu Aya yi, tëj ko, dem luwewaat feneen. Mu dem luwewaat beneen appartement bu bees bu gënoon a luxe bi mu nekkoon. Mu dem ci benn boutique bu chic bu nekk Bamako, dem jënd fa ay yére yu rafet yu cher, ay montre marque dernier cri, ay dàll yu bees tàq yu amul fenn. Mu jëndaale portable bu bees tàq, bàyyi bi mu yoroon ci appartement bi mu njëkkoon a ne. Moom appartement bu bees bi mu newoon, identité wam bu bees bi rek moo fa nekkoon, ak ay dossiers yuy wane ni moom homme d'affaires la. Mu doon yëngu ci ay affaire import ak export. Mu dem ci ay nit yu ay ci affaire montage de photo, ñu defaral ko benn cadre bu mag bi nga xam ni cadre boobu moom moo ci ne, benn mère bu mu xamul ak benn paa. Technicien yooyu defaral ko ci ñett yu mel noonu, ak benn albumu photo bi nga xam ne moom ak paa bi ak mère bi ñoo ci ne. Ñaari cadre yi mu taf ko ci miiru saalam, bi ci des mu def ko ci néegam, albumu photo yi mu def ko ci tiroiram. Moom Jibril dafa nekkoon nit ku muus, moo tax lépp daf ko calculer woon. Ba ci di dem, Jibril doon topp Aya, mu nekkoon di photo lieu yim daan dem yépp. Ba mu demee ba dajale information yooyu yépp, mu dem ci appartement bi mu jëndoon, denc fa lim amoon ci moom lépp, tëjaat appartement boobu, dellu si ci bu bees bi. Ba nga xamee ni defar na ay stratégie am ba pare, mu jublu nag ci mission am. Mu amoon benn guddi, Jibril solu ba rafet, diwu ba leer naññ, dóor parfum am bu neex. Mu dem ci benn boîte bu nekk Bamako, boîte boobu ñu koy woowee La Malienne. Mu dem toog ci biir ci wetu barman bi, laaj ko benn Coca Cola.
Ni muy nekkee noonu di sirote boisson wam, Aya dugg ci biir boîte bi, ñëw ba ci wetu Jibril toog fa. Ni muy tourné noonu di ko nuyu. Comme que Jibril dafa toppatoo woon boppam, wante tamit nekk góor gu rafet. Aya gis ko, mu amoon lu daw ci xolam, mu jëloon tempsam nekkoon di ko xool, fixé ko. Jibril tamit tourné yam ci jëmm jooju, mu xawoon a tiit, foog ni daf koo xàmmee. Jibril njëkkantu ko ne ko: "Ça va madame, dafa mel ni danga ma xàmmee." Aya tontu ko ne ko: "Non, même pas, c'est que dama la gis nga neex ma rek." Ba pare tegal ko ci ne ko: "Yow ku la xool xam ni doo nitu fii." Jibril nooy waat bu baax, soulagé wu, ndaxte Aya xamul woon ni doomu Issa Diawara la. Aya nekkoon di ko xool, fitam di tëf tëfi, muy wax ci xelam naan: "Man ba may nekk jànq ba léegi musuma am sentiment bu mel nii ci góor." Waxtu woowu mbëggeel bi mu amoon ci Jibril jéggi woon dayo lool, ba moom ci boppam comprendre woon lu ko dal noonu. Ba muy nekk di wax ci xelam naan kon lii mooy mbëggeel. Moom Aya mi ngi ñëwoon ci boîte boobu pour rëbb benn borom alal, wante ba mu gisee jëmm jooju di Jibril, mu bàyyi woon lépp mu sedd. Xamul woon bés boobu moom moomu la ñu rëbb. Jibril présenté wu ne ko: "Maa ngi tudd Amadou Keita, homme d'affaires, di yëngu ci wàllum import ak export. Mali laa juddoo, wante du fii laa yaroo. Samay étude ak sama liggéey maa ngi ko defee fële sa Londres." Ba Jibril nekkee di présenté wu, Aya mi ngi nekkoon di ko xool, fitam di gënoon a yëngu. Aya moom it mu présenté wu. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci mbiru àdduna. Ba nga xamee ni nag mi ngi waaj a guddi, Aya laaj Jibril numéro téléphone am. Jibril xawoon na hésité ba pare jox ko ko. Ñu tàggatoo ñoom ñaar, ku nekk dem sa yoon. Aya taxaw ci buntu boîte bi, mu nekkoon di seen Jibril muy dem. Comme que moom dafa nekkoon jigéen ju muus, mu amoon benn waayam bu mu woo, mu ni ko dafa bëgg mu toppal ko Jibril ba xam fu mu dëkk. Jibril di dox, waa ji nekkoon di ko topp, wante moom loolu lépp calculé woon na ko. Jibril dem ba ci appartement wam bi mu luwe, nekk ci ay affaire am. Waa ji dëpp dem ba ci Eva ne ko xam na fi mu dëkk. Eva yëkkati benn enveloppe xaalis jox ko ko ba pare ne ko: "Bàyyil xel ci sa portable, ndaxte lu yàggul dara dinaa la woowaat nga lijjantil ma beneen mission." Waa ji jël enveloppe bi dem yoonam. Jibril ba mu yegsee ci biir appartement wam, mu amoon mbégte lool, ndaxte bi wey première paawam ci enquête bi. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, Aya woo ko téléphone, mu nekkoon di waxtaan ak moom ci lu toll ci 2 waxtu yooyu. Ci biir waxtaan boobu, Aya présenté wu na, wax ko nit ku mu doon, waxaale ko ay sentiment wam ci Jibril, wante tamit joxaat ko beneen rendez-vous pour suba. Ba ñu xëyee ci suba si, Aya ki mu yónni woon mu toppoon Jibril, mu wax ko ne ko: "Instant yi ki nga doon topp démb dañoo war a gise tey. Dama bëgg nga dem ci buntu këram, surveiller ko ba mu génn, nga def loo mën fexe ba dugg ci biir, nga fotool ma lépp loo gis ci biir." Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, Jibril génn ci appartement bi, jubali ci rendez-vous bi moom ak Aya. Ba mu duggee ci otoom ba dem yoonam, ci la waa ji forcé buntu appartement wam, dugg ci biir, photo lépp, génnaat dem yoonam. Jibril ak Aya ñu daje woon ci benn restaurant bu rafet. Ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Aya nekkoon di ko xool, mu amoon mbëggeel gu jéggi dayoo ci Jibril. Moom ñim daan génnal ñépp daf leen toppee woon na xaalis, bëggu ci woon kenn, intérêt rek la amoon ci ñoom. Moom xoolul woon ni Jibril ndax am naak amul, dafa amoon ay sentiment yu dëggu ci moom. Ba pare Jibril nim doon waxee, mu mel ni ku xamul dara ci àdduna. Moom waxtu yooyu mi ngi bañoon lool Aya, ndaxte moom moo détruire famille am, wante tamit yóbbu xaalisu baayam ba pare dofloo ko. Wante Jibril wanewul woon benn faiblesse ci moom. Ba ñu paree seen diine boobu, ku ci nekk dem tàggatoo moromam, dem ñibbi këram. Aya waa ji mi yónni woon mu envoyé ko bépp photo bu mu jëloon ci appartement wu Jibril. Aya foog ni moom moo rey gaynde gi. Mu xooloon photo yooyu, wante gisul woon dara lu luus ci Jibril. Moom xamul woon ni Jibril calculé woon na loolu lépp, te xamul woon ni kim doon séexal noonu moo ko gënoon a muus fuuf. Jibril ba mu yegsee ci appartement wam, mu xam ni bunt bi dañ kaa forcé dugg ci biir. Mu nekkoon di ree ba pare doon wax ci xelam naan: "Xamoon naa ni di nga jéem a dugg sama vie privée, wante xamoo koo ko sekkal yow Aya." Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, Issa mi nga xam ne mooy papay Jibril, mu nekkoon di wér nànk par nànk. Parfois mook Marina dañuy toog ci salle bi di waxtaan, wante tamit parfois mu noppi kuul, du wax ak kenn. Marina nekkoon di def lépp lu mu mën doon ko jàppale. Ci beneen côté ci dëkk Bamako bi, Aya mi ngi doon génn ak Jibril. Mu bëggoon ko lool, wante tamit wóolu woon ko. Bañ ci tegee ay benn at yooyu, papay Jibril di Issa mu tane woon bu baax a baax, tàmbalee di fàttali ko ay affaire yu bëree bëri. Mu fàttalee ko génnum àdduna soxnaam soosu di Aysata, trahison wu Aya, wante tamit jaxase gi nga ko jaxaseeg nit ñi. Wante moom li ko gënoon a may sens mooy soxna soosu ñuy woowee Marina nekkoon ci wetam di ko jàppale. Daf ko doon fàttali soxnaam soosu génn àdduna. Ci beneen côté ci dëkk bi, Nga xam ni Jibril ak Aya seen génn mi ngi bëgg a yàgg. Aya invité ko, toog ak moom, wax ko ne ko: "Dama bëgg nga ñëw dëkk ak man ci sama biir kër. Yaatu na, bëri na ay néeg te man rek maa fa dëkk." Jibril kontaanoon lool, wante woneewu ko woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Instant yi li may proposé nii dina tax ma gën a jege sama enquête." Mu wax Aya ne ko: "Est-ce que loolu wóor na? Te nga ma bàyyi ma nekk ci sama appartement bi rek." Bañ ci tegaatee ay 2 waxtu yooyu, Aya baaboon ko ba mu d'accord. Bañ ci tegaatee ay une semaine yooyu, Jibril ñëw ca kër ga ak valise am. Mu ñëw ba ci gardien bi nga xam ne papa moo ko daan fay, yore valise am, dem bay dugg ci biir. Gardien bi tee ko ci bunt bi ne ko: "Est-ce que mën naa xam yow yaay kan, kan ngay seet ak lan ngay def fii?" Jibril ne ko Amadou la tudd. Ni muy nekkee di wax ak moom, Aya génn gis leen, mu ñàkkal kersa gardien bi, yuuxu ko ne ko bàyyi ko mu dugg. Jibril dugg ci biir ak valise am. Mu nekkoon di xool jardin bi, ay souvenir yi nga xam ni ba mu nekkee gone tàmbalee di ñëw ci xel bi, papaam ak yaayam mi mu doon toog ak ci wetu piscine bi. Ni muy nekkee di xalaat noonu, benn bët bi tàmbalee génnee rongoñ. Lu muy gën di xuus ci biir kër gi, muy gën a am naqaru xol di jooy. Wante avant Aya di yegsi ci moom, mu gaawantu fomp ay rongoñam. Mu nuyu ko, tàmbalee di jouer théâtre am, mel ni nekkul woon ku doon jooy sànq. Rôle bi mu doon def mu mënoon ko lool. Moo ko Aya ñu ànd di dugg ci biir. Wante ba ñu duggee ci biir salle bi, ay souvenir yu bëree bëri di gën di ñëw ci xelam bi. Mu nekkoon di téye ay rongoñam pour mu bañ a génn, wante waxtu yooyu fekk émotion ëppoon ko doole, rongoñ yi tàmbalee di tuuru. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Aya ñëw ba ci moom, jaaxle woon lool, toogloo ko ci fauteuil yu salle bi di ko fompal ay rongoñam. Muy wax ak moom naan ko: "Lan moo xew? Su dee da ngay jànkoonteeg ay problème ci dëkk bi, nga wax ma ko, ma lijjantil la ko. Am naa xaalis te yow jaral nga ma lu ko raw." Instant yooyu Jibril xamoon na ni su defee benn faux pas bu ndaw, na ñaax lépp lu mu jotoon a defar. Moom Jibril mi ngi nekkoon di calculer lan la war a mën a wax pour génn si. Muy wax ci xelam naan: "Su ma deful dara, dil bi mun na yàqu." Jibril fomp ay rongoñam ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax a baax, te dinaa la xamal benn affaire. Man nekkuma góor gu gaaw a jooy, wante li nga ma defaral tey ji mi ngi may doog a arrivé ci sama àdduna. Génn naag façon jigéen bu ne. Ñenn ñi toppee woon ma ndax xaalis gi ma yoroon, ñi ci des doon ma topp ndax seeni intérêt. Yow rek laa xam ni sunu génn yàggul ba pare nga proposé ma lii ni mel. Wóolu ma, woo ma ba sa biir kër, amuma benn problème te ñëpp laa am ak jàmm. Li nga ma defaral looloo waral jooy yi may jooy nii tey." Aya tee loxo Jibril ne ko: "Xanaa déggoo li ma la wax? Li ma la defaral nii commencement bi la rek. Yow jaral nga ma lépp lu ma am ci sama àdduna, ma jox la ko toog." Aya ànd ak Jibril ci benn néeg ne ko: "Fii ngay nekk en attendant." Bañ ci tegee ay benn semaine yooyu, papay Jibril ñëw ci kër gi, gardien bi ubbil ko. Boobu Aya mi ngi waxtaan ak Jibril ci salle bi. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan ci seen projet de mariage. Ci la Issa yuuxoo turam, tàmbalee di ko xas. Ñoom ñaar ñëpp ba ñu déggee baatam ñu xàmmee ko, ku ci nekk tiit bay bëgg a dee. Boobu Aya mi ngi nekkoon di wax ci xelam naan: "Fii rek la ma Yàlla doon xaaree. Issa lan moo tax ñu bàyyi ko mu dugg ci biir kër gi?" Moom Aya mi ngi tiitoon Jibril xam nit ki mu doonoon. Mu xulli bëti nekkoon di lox. Jibril moom it waxtu woowu mi ngi tiitoon lool, ndaxte papa ji su ko gisoon ci kër googu, dilam bi yépp dina yàqu. Jibril wax Aya ne ko: "Kii nii di wax nii kan la, ak lan moo tax nga tiit nii di lox?" Aya tontu Jibril ne ko: "Kii sama jëkkër bu njëkk ba la, dafa violent, da daan nekk di ma dóor rek." Jibril ne ko: "Xaaral ma ñëw régler situation boobu, génnee ko ci kër gi." Aya tee ko ne ko: "Mënoo dem, xam naa waa ji bu baax a baax. Soo demee mun na jaxase sa xel bi, jaxase maag yow." Mu ne ko: "Bàyyil, man dinaa lijjanti loolu." Aya jël téléphone am woo gardien bi, mu ni leen: "Génnee leen ko ci sama kër." Ba pare Aya taal télé bi. Mu nekkoon di xool en direct ci caméra de surveillance bi. Gardien yi jàpp Issa di ko génnee ci kër gi. Boobu doom ji Jibril mi ngi jàkkaarloog seen boobu. Mu amoon lu ko metti lool ci xolam. Issa, gardien yi génnee ko ci biti ba pare tëj bunt bi. Mu toogoon ci suuf, amoon lu ko metti lool, di jooy jooy yu méttee metti. Jibril di xool seen boobu, mënatu ko muñ. Mu wax Aya ne ko day dem wax ak paa bi nax ko mu jóge ci buntu kër gi. Aya bañ ba tëdd ci suuf ne ko: "Soo demee ci moom dina la jéem a jaxaseeg man ba nga bàyyi ma." Jibril tontu ko ne ko: "Aya, man kenn mënumaa jaxaseeg yow. Su ma demee ci moom, ngóor si at lu ma mënti wax, même su dee dëgg la sax laa la wax, man bëgg naa la ba pare, loolu kenn mënu ci dara. Xanaa déggoo lu ma la wax? Li nga ma defaral mbindeef musuma koo defaral. Kon dama bëgg nga dalal sa xel, nga xam ni kenn mënumaa jënd te tamit kenn mënumaa jaxaseeg yow." Jibril baab ko ba mu bàyyi ko. Jibril génn ci buntu kër gi, mu fekk papaam toog ci suuf di jooy jooy yu méttee metti. Mu ñëw ba ci moom, yëkkati ko.
Baay ji xàmmeewu ko, mu nekkoon di bañantu. Mu ni ko: "Papa, man la sa doom Jibril." Jibril ne ko: "Instant yi ñi ngi ci wetu caméra de surveillance yi. Lu ñu mënti def, Aya mu ngi ñuy gis, wante mënuñoo dégg. Nañu avancé ba nële, ma am lu ma la wax." Ba ñu doxee ba nga xam ni caméra de surveillance yi gisatu leen, ñoom ñaar ñu akolaatante, nekkoon di jooy. Jibril expliqué ko lim doon def ci biir kër gi, ay plan yi mu tegoon ak ni mu avancé woon ci enquête bi. Mu wax papa ji ne ko: "Papa, bul wax dara, léegi nga jotaat sa kër." Bañ ci tegee ay fanweeru simili yooyu, Issa ñibbi ci appartement bi, Jibril dellu ci kër Aya. Mu expliqué Aya ne ko paa bi du fa ñëwaat. Mu ni ko jox naa ko xaalis gu bari ba mu dem yoonam. Aya nooyuwaat bu baax a baax. Mu téye ay loxo Jibril, ngëp ko bu baax, seere ko. Mu ni ko: "Su ma la amul woon, xaw ma lan laay def." Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Jibril tàmbalee di seet ay preuve. Saay su Aya génnee, mu dugg ci néegam, mu génnee ay dossiers yi mu falsifié woon, photo lépp, denc ko. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Jibril amoon ay preuve yu bëree bëri, wante daf koo xeeboon. Mu amoon benn bés nga xam ne Jibril mi ngi ci néegu Aya. Boobu soxna si mi ngi woon ci douche bi di sangu. Mu fexe ba ubbi téléphone am. Jibril gis fa ay preuve yu mat preuve. Aya enregistrement yi mu doon enregistré moom ak ay avocat am, ak yeneen preuve yi nga xam ne su ko joxoon juge bi tey, ñoom ñooy gagné procès boobu. Information yooyu yëpp mu jël ko, envoyé ko boppam, ba pare supprimer bépp trace ci téléphone bi. Ci biir information yooyu mu amoon, mi ngi ci gisoon ay témoins yi nga xam ni dañ leen fayoon pour ñu wax lu dul dëgg, ay documents yi nga xam ni dañ koo falsifié, ay preuve yi nga xam ne Aya moo ko defaroon. Jibril gisoon njuuj njaaj yim doon def yépp moom ak ay avocat am. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Aya xamoon ni Jibril nit ku baax la, wante tamit ku honnête la, maanaam ku jub. Mu jël carte bancaire am jox ko ko, wax ko ne ko lépp loo mënti soxla mën nga koo jël foofu. Jibril ne ko: "Li nga def nii baa wóor na?" Aya tontu ko ne ko: "Wala yow déggoo lu ma la wax? Lépp li ma moom yaay boroom." Jibril dem banque ba, vidé xaalis gi nekkoon ci compte bi yépp. Mu transféré koppar googu ci ay compte yu sécurisé yu wóor. Moom Jibril, xaalis intéressé wu ko woon. Moom dafa jàpp ni dafa nangu woon alalu papaam rek, te moom lenn rek moo ko ñoroon, mooy justice def liggéeyam, setal baayam, wante tamit xamal nit yi ne leen kii di Issa di papaam du nit ku violent te xamul sax luy violence. Nit ku baax la, ku am yar, am dignité, wante tamit am respect ci nit ñi. Te bés yooyu ñu nekkoon, ñoom ñaar ñi ngi nekkoon ci seen préparation de mariage. Boobu Aya mi ngi nekkoon ci boutique yu luxe yi, nekkoon di xool robe de mariage bi mu war a sol, jaaro or yi mu war a jënd, dàll ak sac de marque yi mu bëggoon. Boobu Jibril mi ngi nekkoon ci kër gi di ut ay preuve. Mu ubbi armoire Aya, jël fa ay document, nekkoon di ko photo. Ba mu demee ba boole lépp lu mu am, Jibril dugg ci otoom, jubali direct ci avocat am. Mu jox ko dossier yi, enregistrement yi ak ay vidéo yi mu am ci moom. Aya nekkoon di décorer waat jardin bi pour mariage am moom ak Jibril, te xamul woon ni ki ko war a taq mi ngi def ay recherche ci moom pour daaneel ko. Jibril ànd ak moom ci jardin bi, mu mel ni dara xewul. Mu nekkoon di ko jox ay idées yu rafet pour décoration wu xew bi. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Aya nekkoon di wax Jibril li mu war a sol. Ni muy waxee noonu, mu amoon benn kàddu bu rëcc ci moom. Du googu metti woon Jibril lool ba laal xolam. Wante avant mu koy wax kàddu yooyu, Jibril daf koy jaayoon xelu mag ne ko: "Balaa ñuy def mariage boobu, il faut que ma wax la dëgg-dëgg ki ma doon. Su dee bëgg nga ma ba léegi, ñu continuer def sunu mariage." Mu ni ko: "Li ma lay wax nii, dama la bëgg rek moo tax ma la koy wax, wante musuma koo teg ak kenn ci sama life." Aya def tekk, toog di ko déglu. Jibril ne ko: "Maa ngi la doon wax ci affaire import ak export laay yëngu. Loolu du dëgg." Mu ni ko: "Man truand bu mag laa. Sama biir néeg laay nekk, yore sama téléphone ak sama ordinateur, nekk di arnaquer nit ñi." Jibril wax Aya ne ko: "Dëkk bu ñuy wax Londres laa nekkoon. Dëkk boobu ma arnaqué fa ay nit yu bëree bëri, yóbbu seen xaalis. Après laa jógee foofu bañ a feeñ, daw si ñëw si sama dëkk Mali pour mën a dalluwaale." Aya ba mu déggee révélation yooyu, mu nekkoon di ree ci kaw a kaw. Jibril ne ko: "Su ma la bëggoon a arnaqué, def naa ko bu yàgg, ndaxte jour bi ma joxee sa carte bancaire, kon vidéo naa compte bi bu yàgg ba dem sama yoon. Wante comme li ma la waxoon rek, ndaxte danga ma defaral li nga xam ni benn jigéen mësuma koo defaral sama àdduna." Ba Aya reewee ba noppi, mu tontu Jibril ne ko: "Amadou, il faut que ma xamal la benn affaire. Mu nekk li nga xam ni mësuma ko wax benn doomu aadama. Man Aya, man it dinaa la wax benn dëgg ci man. Ba ma nekkee jànq ba léegi, mësuma am yëg-yëg ci góor, te pour man duma ko mës a am. Dama daan wéet di wax sama xel naan: man est-ce que feebaruma, wala jigéen yuy am mbëggeel yu jéggi dayo yooyu ci góor dañoo dof wala lan? Man mësuma comprendre li ni mel. Avant ma lay xam, am na góor yu bari yi fi jaar, bëgguma leen woon. Sama intérêt rek moo ma bàyyi woon ci ñoom.
Jibril génnee téléphone am, tàmbalee di ko enregistré. Aya ne ko: "Gis nga paa bi fi ñëwoon bële paase, mi ngi tudd Issa Diawara. Maa ngi la doon wax ni dafa violent, wante musula mel noonu." Mu wax Jibril ne ko: "Kooku moo gën a dof ci paa yi ma doon manipuler. Ba ma demee ba nga xam ne moom rek laa doon bañ a gis, ma manipuler ko, accuser ko, yóbbu ko ci yoon, gagné procès bi." Aya nekkoon di continuer di wax. Mu ni ko: "Wante yow duma la mës a def lii ni mel. Dama laa bëgg te wan naa la ko." Lim doon wax lépp, Jibril xolam mi ngi bonoon lool. Waxtu woowu mi ngi ko doon enregistré ci caméra téléphone am. Ba pare mu jël téléphone bi dugal ko ci poosu chemise am. Aya meloon ni kuy jëfru. Mu nekkoon di wax lépp lu mu defoon waajuram boobu di Issa Diawara. Jibril laaj ko ne ko: "Kon yow nan nga amee preuve yi wane ni dala doon dóor?" Aya nekkoon di ree ci kaw a kaw. Mu jékki-jékki noppi, tontu Jibril ne ko: "Dama dem fay ay nit ñu dóor ma ba yàq sama kanam gi. Ma defoon lépp lu ma mën pour rek ñu gëm ma. Ma indi woon ay faux preuve, ma manipuler jury bi ak juge bi." Mu ni ko: "Loolu lépp calculé woon naa ko." Jibril jaaxle woon lool, xawoon na tiit, wante wanewu ko woon. Jibril ne ko: "Neexul ba neexul, naka te yow yaa ma gën a garaaw." Ba ñu xëyee ci suba si, Jibril réer dem yoonam. Aya ba mu nekkoon di jënd ay matériel en ligne, ñu xamal ni ko kontam dara newu fa. Mu vérifié woon ko, gisul woon dara. Mu toog jaaxle woon lool. Mu nekkoon di woo Jibril ba sonn, jotu ko. Mu xool ci téléphone am, fekk Jibril bàyyi woon na ko benn message. Jibril wax ko ci message bi ne ko: "Yow doo sama genre, te xaalis bi ma jël ci yow, sama baay mooy boroom." Waxtu woowu Aya xamul woon lu Jibril doon wax foofu. Mu sànni téléphone bi ci lalam, tàmbalee di jooy. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti, wante tamit nekkoon di xalaat ñi nga xam ni toroxaloon na leen. Muy doog a ñam luy trahison. Ni muy nekkee noonu, sëgg ci lalam di jooy. Policier yi fekk ko ci néegam ne ko: "Ba xam yow yaay Aya?" Aya yëkkati bët yi, xool leen, ñàkkal leen kersa, ne leen: "Lan la? Lan moo xew? Man la Aya kay." Ñu génnee seeni menottes, ñëw fekk ko mu toog, ñu menotter ko, ne ko: "Dañ laa jàpp ndax manipulation, corruption, détournement de fonds." Aya nekkoon foofu di xataraayu naan du dem. Gaa yi fekk ko foofu, forcé ko, yenu ko, yóbbu ko. Mu amoon benn bés. Bés boobu nekkoon bés bi ñu waroon a juger Aya. Bés boobu tamit nekkoon bés bi ñu waroon a setalee Issa Diawara. Avocat wu Issa indi woon ay preuve am yu leeroon naññi. Juge bi ak jury bi, ñoom ñëpp dañoo jaaxle woon ci cas boobu. Jibril ñu woo ko, mu ñëw jàkkaarloog ñëpp. Mu nuyu ñi fa nekkoon ñëpp, tàmbalee wax ne: "Maa ngi tudd Jibril Diawara, di doomu Issa Diawara ak Aysata Diawara." Jibril nekkoon di joxe ay révélation yu garaaw ci jëmm jooju di Aya. Ba pare révélation bi mu joxe, mu teg preuve am. Moom ba mu gisee jëmm jooju nekkoon di ko détruire, xolam diisoon gann, mu xam ne amatul fu mu mën a jaar. Mu jekki-jekki ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Muy doog a comprendre Jibril message bi mu ko bindoon: "Xaalis bi ma récupéré ci yow, sama baay mooy borom." Muy doog a di comprendre message boobu. Montagne preuve yooyu noonu ñu amoon ci Aya, loolu taxoon même ay avocat am dañ ne woon mut noppi. Ba pare juge bi, mu nekkoon juge bi nga xam ni moom moo àtte woon bële paase Issa Diawara, mu rusoon lool ci àtte bi mu ko àtte woon te dara nekk ci woon dëgg. Wante tamit loolu taxoon mu meroon lool. Mu nekkoon ci salle bi di yuuxu ak xol gu tàng jër, baatam di awu foofu noonu yëpp. Ñu setal deru Issa Diawara. Ba pare Aya ñu tëj ko kaso 25 at. Ay avocat am yim daan teg ak dil, ñoom ñëpp ñu jàpp leen. Ba procès boobu jeexee, média yëpp nekkoon di wax ci cas boobu. Issa Diawara, nit ku ñu jiiñoon violence, góor gi gënoon a yées ci góor yi, ki daan toroxal jabaram. Dëkk bi yëpp xamoon ni loolu yëpp ay kàcc la woon, ay manipulation la woon. Ñu delloo woon ko këram ak lépp lu ñu nangu woon ci moom. Jibril papaam mi nga xam ni dofoon na, mu wéroon carrément. Mu nekkoon ci jàmm, mel ni ko musul woon am benn problème. Ba mu gisaatee doom ji, mu ñëw ba ci moom, lëngu ko. Ñoom ñaar ñu nekkoon di jooy, ku ci nekk ci ñoom di wax sa moroom: "Namm naa la." Bañ ci tegaatee ay fan yu néew, Aya ñu jëlee ko prison, ñu yóbbu ko fi ñu wéradi yi nekk. Aya, trahison bi ko Jibril trahiroon, mu nekkoon di ci xalaat ba far dof. Bañ ci tegee ay 2 semaine yooyu, Issa Diawara dem seeti ji Marina. Mu nekkoon jigéen gi ko daan toppatoo ba mu wéradee, daan doxantoog moom ci mbedd mi, daan ko toggal di ko jox muy lekk, daan wéet ak moom di waxtaan ak moom, wante tamit daan ko liiral ay poème yu mu bëggoon. Mu dem seeti ji ko ci appartement bi mu dëkk léegi. Monsieur Diawara laaj ko loxoom. Nakate li Jibril daan nekk di xool ni muy setalee deru baayam yépp ba Issa wéree, mi ngi doon génn ak ndaw su baax soosu di Marina. Issa laaj ko loxoom, ne ko daf ko bëgg a takk. Marina tamit mu kontaanoon lool ci proposition boobu. Ba Issa waxtaaneek doom ji ci moom ak Marina, Jibril amoon mbégte lool, ndaxte moom xamoon na ni Marina nit ku baax la, Ku am yar ak teggin, am respect. Wante tamit li ko gënoon a neex ci ndaw soosu mooy dafa doylu. Te tamit saa yu ko xoolee daf koy fàttalil yaayam bi ko jur. Issa takkoon Marina. Seen bésu mariage bi neexoon lool. Ñu defoon ko mariage bu simple. Invité ay xarit yi nga xam ni dañoo fideloon ba muy metti. Invité tuuti dëkkandoo ak waa famille bi yépp. Xew boobu nekkoon xew bu simple bu neex. Ñu defee woon ko ci biir jardin kër gi. Ba nga xamee ne xew boobu jeex na, Issa décidé ni du delluwaat Amérique eggale foofu liggéeyam. Mu jël clinique yaayam bi, defaraat ko ba mu bees tax. Mu nekkoon foofu di faj nit ñi, wante tamit daan jàppale ñi nga xam ne yoruñu. Mu nekkoon di leen faj te daanu leen fayeeku dara. Issa nekkoon ci wetu papaam ak yaayam bu bees bi. Mu nekkoon di leen jàppale, wante tamit di leen protéger. Mes frères et sœurs, kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la ziar, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.